Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Yeumbeul Vision, Sénégal Info ak suñu Xalaat TV. Tey nag, comme ni ñu leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois, tey ñu toog ak ki nga xam te ni mooy Bib Diop, champion bi doon bëreeg Bébé Garga. Ñoom ñaar ñu am fu ñu jaaroon ci ay wax. Ñu seeti Bébé Garga, moom lu ñu wax, Bib Diop wax ñu, ñoom ñaar ñëpp ku nekk wax delloo sa morom. Tey nag mu jóge woon Yëmbal, ne ñu guddi guddi Yëmbal, waaye guddi guddi victoire. Ñu ñëw jël si première réaction, ñu laaj ko rek nu combat bi ak nu mu ko dundee. Bib Diop, ziar naa.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen nuyu yéen journalistes yi. Ginnaaw loolu tamit di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou du Cheikh na Cheikh Mouhamadou Fadal Bani Maamin, comme ni ma ko taam di waxee. Di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop ibnu Cheikh Ahmad Diop ibnu Cheikh Saad Bouh Diop. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa Yëmbal gii ma dëkk, Yëmbal gu ma yaroo, màggee fi, juddoo fi, sama lépp. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Bib Diop, ñu gis li nga bëree tey ak Bébé Garga. Ñu ne woon combat bi du yomb, ngeen combat bi day yomb, mais tey dañoo gis affaire bi yàgg toujours, sa combat quelques minutes, deux, trois, mu jeex. Bébé Garga combat am day xaw a yàgg, mu cons loolu combat bi. Tey noo ko bëree?
Waa, tey dañoo ñëw bëri si comme ni ñu daan bëree, mais tey ngay bëree koo xamante ni bëggul bëre. Tey noo def tamit, soo defee say action yëpp, mu taxaw benn place ni di bouger centimètre, dooma daan fii ba suba doo yéeg sama kaw. Ci ponk lu magum jëmm bu taxawoon ni dalay jàpp daan la, maa la mën, maa la ëpp doole fuuf, ñeme woo ma. Tey jii nga ñëw di ko forcer, taxaw benn place bëriwul, nga man dem ba si biir samay course woo ma ni ma defal nànk, defal nànk si làmb ji. Ci diggante bi ma jëlaat avertissement, xam nga, ñëw actionné si kawam, mu am avertissement, far Yàlla dogal mu amaat ñaar.
Foofu noonu lay ñëw, bi ñu la joxee avertissement bi, da ngaa tiit, yaakaar ne parce que boobu temps bi li ci desoon bëriwul, da ngaa tiit moo tax nga gëtën ko wala?
Maa ngi bëre ak moom di compter ci ay secondes. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Bi may am avertissement bi, 2 minutes moo dem. Bu ma koy jox avertissement yi si biir 2 minutes yi la, te bi may bi ma biñ koy dolli la avertissement yi 3 minutes net, ma xam ne làmb ji 2 minutes a si des. Te ba léegi ba maa am moo am deux avertissement, mais man maa ngi bëri si, ndax man lu ma gënaloon mooy ma jàpp ko daan ko, ndax loolu la ñëpp xam. Mais tey ponk lu magum jëmm entraîné am doole, say course tamit ñëw nekk course yi mag, xam nga, ay Lamine Golo conseil ko conseil doy waar, ndax am na lu ma wax si biir géew bi. Mu waaw, Lamine Golo damaa daw di romb di wër, mu ma taxaw nii di ko mbalak, mun ma yaa dàq bëri si xale yi.
Loo ko wax?
Mais tey doo daan, doo zongale, doo takk. Ma ne ko bu neexee Yàlla, Yàlla daa mën la yëkkati sama loxo, te kii su ma ko jàppee nga xam ne du dërëm, waaw.
Mais li ngeen bëree tey, Bib Diop sonn na, parce que tey da ngeen a bëree li ngeen bëree, parce que dafa bëree. Ah non, bëree ñaar la, bëree ñaar la.
Mais booy bët mooy ëñ bi, mooy caxabal moom daal no laa dëggeeru rek tey.
Lan mooy Lac de Guiers?
Da rem suba waay doole ma doole yow, man rëpp naa lu moom lu ma lu mu def su ma def, man su ko defoon sama supporter jug nañ bu yàgg. Rëpp yooyu ma rëpp def demi flexion jugaat, barki alxuraan wu ko defoon laal naa ko plaque mu toog bu yàgg. Te loolu yëpp samay erreur moo ma ko def loo, ndax bëggoon kaa jàpp rek daan ko, may def ay action yoo xamante ni teguma ko fenn, ndax man li ma toppoon, lu ma gënaloon mooy ma toog ci kawam ñu foto ma comme nu ma ko tàmmee di defee, mais moom bëggul bëre.
Bib Diop bëri na, bëri na ba dee.
Bëriwul waaye bëri na. Ba mu amee avertissement bi ma ko dàqee, dafa daw mel ni fas bu rëcc, daw rek.
Danga kaa jaay doole, gëtën koo ànd ak moom, waaye bëri na.
Caxabal ba la doon daw. Sama ko lonkoon rek si seen caméra yi lay dal si. Waaw.
Kon loolu nga indaale woon tey.
Caxabal bu wóor laa ko indi loolu.
Mais tey ñu gis quelques dirigeants Bib Diop yoo xamante ni dañoo tiit ni ñoom tey combat bi dañ koy yàq, dañ koy ñàkk.
Waaye ñu bëri dañoo tiit, ay Pape Bouba, ay Boy Diop.
Mais lu leen sëriñ dee woon la wala la, ndax Bib Diop indi na.
Tapet lañ nga naan di fàtte fii fàtte fee, ma naan leen kaay sarax bii, téere bii, lu ne laa leen wax tey.
Loolu jaxasewu leen tey.
Ñii dañoo jaxasoo, yéen mbër bi di leen indi, ñii ay tapet lañ.
Mais tey géej waaye yëngu na, waaye tey Yëmbal aussi yëngu na, parce que gis naa gars yi di tiit, ñii di jooy fii.
Ba ma réunion ak ñoom rek.
Da ngay réunion.
Naa ne ay wextaan ñoom ñëpp seen fii di ñëw.
Taxaat leen ay fii.
Waaw.
Foo jëm, Bib Diop?
Man nañ gaa yi ñëw rek. Set combat.
Di nga may booy boobu sens.
Lan booy la?
Booy boobu dëkk Jaxaay.
Waaye bàyyi ma waayow kan la? Mbaaru ku njool ku ñaaw kooku.
Booy boobu ñu doon dox ay kii wa.
Merci. Doy na sëkk. Na dem bëreeg Bébé Garga.
Sànni nga ko de.
Na dem bëreeg Bébé Garga. Dégg naa sax làmbam ji daa yàqu. Na dem bëreeg Bébé Garga, du ma wax si moom di ko may bës, ndax da doon wax naan lañ daan Bib Diop. Yenn booy dëkk yëmbal yàlla nañ leen daan di ko wax, audio yaa ngi nii, bu ñu indee léegi ma tegal la ko.
Ah, booy boobu.
Moom loolu la doon wax, ñu dayee si buntu ma naan ko xoo sa làmb yàqu na, daan naa. Xam nga ni banaa la fi, mu naan ma par avertissement nga daanee. Ma ne ko sa xol a jeex. Làmb du affaire soxor, na yaatal xolam bi, bëgg bëreeg Bib Diop bu mu tax nga yéene Bib Diop defet. Bëgguma di wax si moom sax di ko may coow, ndax coowam bariwul, kenn xamu ko. Buñ ko xamee waa yëmbal yàlla ak man la, ndax sama combat moom buñ doon dox moo ko may coow li yëmbal xaw kaa xam ñetti ñett te six personnes xaw ma sept ñoo ko fi xam, xaw ma huit. Jaru may débat ak moom sax, débat yi bëri, mais bëréew ma ak moom pour mu leer.
Mais Bib Diop, huit combats, huit victoire, macha Allah, sept combats, sept victoire, macha Allah. Bu fi laaj benn pas, fan nga jëm?
Paa wi lan Caat Daouda Fall, lu tax indiwul booy bi? Daa xam ne su ma ko daanee fekk ko foofu noonu, na ñëw ñu bëre.
Thiat Daouda Fall.
Caat Daouda Fall na ñëw ma weer ko.
Ñeme nga Thiat?
Na ñëw ñu bëre. Wala Tafa Mbër Mor Kankang. Jeex na tàkk.
Ma ne est-ce que Bib Diop li muy wax mi ngi koy dégg?
Ma ne la ñett yi ma la wax, ñetti avance yooyu laa soxla. Suñ ma fëggoon tey si guddi gi nii jox ma ko ma bëri ji. Ñett.
Le gamer nga wax de ak Mor Kankang borom fecc mu ne.
Mor Kankang laa la wax.
Thiatou Daouda Fall.
Caat Daouda Fall, Tafa Mbër. Ñooñu na ñëw ñu bëre. Jàpp booy di daan rek di tegale di dem ba set kay, xanaa booy doy nañ. Waaw. Te Caat Daouda Fall sax booy la ni man de, day ñëw rek ñu leeral.
Dalay wàcce, dalay wàcce.
Mais Caat Daouda Fall ñaar victoire lam. Boo ko limalee limal ma. Ëppale wu ma de. Te tëdd na si ñaari defar xaw ma ñett. Ok.
Xale yëmbal bi daa am fit de.
Lan ma daa am fit. Léegi tegal leen ñu xaalis ñu daje bëre géej nga xool. Da ngeen ñuy tegal xaalis ñu daje bëre géej, looloo gën a yomb. Ñu teg xaalis daje bëre géej nga xool.
Mais Bib Diop, loo yëg victoire bi? Ñu bëri tiitoon ci combat bi et tout. Victoire bi bi nga bi ñu yëkkatee sa loxo ne la yow yaa gagné, lan nga yëg?
Mais woo xoolee kooku bi ma amee avertissement, arbitre dañu prix ma dàq bi ma ko dàqee, dàq ko, dàq ko, dàq ko, dàq ko, mu xam ne kii su ma taxawee mu daan ma, dafa génn saako yi. Yaa ngi dégg? Dama ni woon wu ñëwaatee ma dàqaat ko, bu taxawee ma daan ko. Avant muy ñëw ndeke moom boobu sufulam lu mu génnee foofu, lu mu bañantoog man, jaayanteeg man doole foofu sonal na ko. Mu taxaw di tekki téere yi, di naxa saale, di jël bopp ni day joxi téere yi, di sëgg di siggi.
Mais yaa xëcc senior yi, yaa daggate lépp.
Loolu la amaatee benn avertissement, ma ne ah, am na deux, comme que am na deux nag, xaaral man tamit ma def nu muy def. Te teewul ba léegi ba mu jàppante waatee maa ngi moom damaa bëri si. Sama ménagère sànq la ma woo ni ma félicitation, yéen ñaar laa bokk yor, mais ni nga bëree dara baaxu si mbër du forcer action. Ni ma la wooyee laa ko woowee, ni ko mbër woo féetee suuf da ngay bëre. Mais moom daa barki Seydina Muhammad, nu ma féetee suuf, su ma ko féetee woon noonu suuf dama koy daan bu yàgg ba ñibbi. Su ma siggee rek mu daanu. Lu ma ko waxoon rek, sëgg jàpp siggi daan, mais man may ma sëgg, ndax xam na ni su ma sëggee moom mu may sigg muy daanu. Waaw, li ma ko waxoon la indaale nag, sëgg jàpp siggi daan bi la bàyyi xel.
Sigi jàpp sigi daan. Ñëw leen Sali, ñëw leen wala ma doxal.
Maa ngi lay fay.
Di la féliciter ci sa victoire bi.
Merci.
Gis ñu gis mobilisation. Waaw, man sama question mooy bi nga xamante ne da nga àndoon ak say naataango ñu bëre. Maanaam mën naa ne ñenn ñi bokku leen écurie sax, mais yéen a bokk gox bu ngeen dëkk. Cheikh Bary bëre daan, xale bi di Caatu Mokkal bëre daan. Yow loolu ndax deful woon benn pression ci yow pour boo waree bëre?
Non, ndax boo xoolee Caatu Mokkal bi muy waaj a bëre, man maa ñëw yëkkati sama ful ni leen ko encouragé leen ko, day doog a dugg si làmb, gaa yëpp jug di ko tàccu. Bi mu bëree daan dafa daw jubal si man te bu suuf jox ma ni ma yàlla na la yàlla may ndam.
Comprendre nga? Te tey jii combat bi mu bëre, billaahi Yàlla ak mën a tax mu jot si. Ndax promoteur bi dafa tëgg combat bi ni ma: "Bib, yow sama boy nga, léegi xoolal ku ma la mën a booleel si bis bi mu bëri si." Ma xalaat, xalaat, xalaat ni Birane mi ngi entraîné chaque jour si ñun, xaaral ma woo ko te bëgg na bëre ren, te xam naa maa moom ñu bokk journée dina doon lu ko gënal. Ma woo ko, dugal ko si journée bi, woo Mor ne ko wutal ko adversaire moroomam, mu dugal ko si moom Birane moo caatu mokkal. Tey ji Yàlla suturaal na ko, may ko ndam. Loolu sama sag la, ndax tey su ma ko si dugaloon ñu daan ko, danaan bii ba ko jox combat bii ba ko taylee, comprendre nga? Mais ba mu daanee damaa sant Yàlla, barki alxuraan. Cheikh Bari tamit ñëw def noonu, di ko félicité moom tamit, daan fekk ma fi ma taxaw ni ma: "Bib, yaa koy indi." Lu metti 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 tey Aliou Sylla ñàkk na, mais ñetti ndam yi day dugg foos. Ma ne ko: "Barki Seydina Muhammad, lu mu metti metti arbitre day yëkki sama loxo fii, dama nga toog." Ba pare bëre toogloo mobilisation am, ñu xaar ma moom Cheikh Bari, mu nekk lu rafet. Xam nga, moom tamit di ko félicité bu baax, di encouragé Aliou Sylla, ñoo bokk benn écurie, di ko wax làmb nii la, mu defarwaat, yoonu ndaw du gaaw, mi ngi doon daan ay doomu jàmbur. Kon tey suñ ko daanee rek na sant Yàlla, xam ne bisa ngi ñëw dina daan, dina daanati sax laay wax, incha Allah.
Duñ jóg di laaj ci secret Bib Diop ak ay supporters.
Comme li ma la waxoon rek bañ nekkee fële, nee naa la Bib Diop ñu taxaw fii ñëpp, su la neexee nga jël caméra yi, ku ne ma jaar si turam. Niñ taxawee nii wër nii, ku ne si turam nag laa la wax laay jaar. Barki alxuraan yi nga laay Tuubaa la jóge démb ndax làmb ji. Laay mii Moodu Masar la jóge, xoola Mbay Njaay Masar la jóge ndax làmb ji. Xam nga, di leen sant bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Ñeneen ñu taxaw fii nii, maa ñoom ñoo bokk koñ bi, amuñu lu ñuy umpante. Tey sama mag Cheikh Ma Diop bu ma jël avance, maa moom ñooy ànd ba si kilifa yi ñu war a toogal waxtaan ak ñoom. Maanaam damaa nekk si ay loxo yoo xamante ni li gars yi naan xaw ma loxo yu ma nekkoon, man si ay loxo yu wóor laa mos a nekk. Waaw, man mosuma nekk si loxo yu bon.
Lan ngay wax ki nga xamante ni nii jooy na fan yii yëpp, mi ngi wax muy maar, tey mu sonn lool?
Maar Mbay moom sam papa la, kooku moom du ma wax ay waxam. Maar Mbay maa ngi doog a bëri mu tiit, barki Yàlla, maar maa ngi doog a bëri mu tiit bay lox, summi yére bu mu soloon, summi bat yi sànni fële, toog jàpp bopp bi, xulli bëri di xool. Dama kaa yërëm maar tey si làmb ji, barki alxuraan. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Maar li ma nekk yëpp moom la nag. Moom li mu waxoon Mor wàllum booy naa bàyyi ba la diis ma doo ko wax ak yow, mais yaakaar naa tey am na lu mu wax ak Mor, incha Allah Yàlla baax na.
Ak Bib Diop, santal gërëmal.
Waaw, santaat di gërëm rek. Ñu jàpp si làmb ji nag dafa bëri de, mais sant yi nag xam naa dañ koy tënk rek mu gàtt. Xam nga, tey ku ci mel ni Omar Sow, Omar Sow dafa jàpp si làmb ji, xam nga, may ma xaalis bari. Moo la téléphone bi sax, ma téléphone laa foogoon.
Nii la def tey ba ñëpp tiit. Santal gërëm.
Maa ngi sant Omar Sow bu baax, jàpp na si làmb ji mook ay xaritam koli, gis naa taxawaay bi rafet na. Di sant kenn ci man, sama frère, sama moroom la, sama lépp la, muy Mario Mbaye. Fa yëkkati xaalis bëri may ma ci làmb ji. Mario Mbaye borom Italie, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant président Mamadou Gueye. Président Mamadou Gueye daf maa may tise di bëri, Yàlla xam na ko, yëkkati xaalis bëri may ma, dawal otoom nag ba fii ñoo indi jox ma. Xam nga, di sant tamit ku mel ni sam papa Thierno Diop. Sam papa Thierno Diop maa ngi koy sant bu baax. Te dafa yónnee délégation ñoo may ma xaalis bari ci làmb ji. Moo tax tey làmb ji nu mu mënoon demee, ndam rek moo ci tegu woon. Xam nga, di woo Thiam bu baax, di ko sant, di ko wax: "Thiam tukulóor bi, saa ngi lay sant bu baax a baax, gis naa taxawaay bi rafet na, maa ngi lay sant." Xam nga, di sant tamit mel ni Daam, sam Daam Gueye diaspora, daf maa may xaalis bari, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant tamit ñi taxaw fii ñëpp, assistance bi nii, ñii nii ñii ñooy Bib Diop. Ndax tey Bib Diop bu siggee gis ñii far force lu mu xat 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 tey day daan. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Di sant tamit dëkk yi mu ñaan ci làmb ji, maa ngi leen di sant dëkk yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Ku mel ñu mel ni waa Pout Jabaas, maa leen di sant, sama papa Mamadou Noto Jabaas, waa Taset, maa ngi leen di sant bu baax a baax si làmb ji. Ñaan yëpp yegg si na, ndam lañ soxla woon am nañ ko. Victoire noo ko amee baax na, mais lu gën mooy nga daan, mais noonu la demee. Maa ngi sant tamit Baye Diop, sama papa Baye Diop, maa ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Di sant Kanté bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Xam nga, di sant tamit sama papa Mamadou Di wax tamit waa ASC Pout Diack, di leen ñaanal ndam si comme seen match yi ngeen jëm si final bi. Xam nga, di sant tamit waa Njar, sëñ sam papa Mbaye Dia, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, gis naa ñaan yi. Xam nga, di sant sam papa Sadio Touré, Dembo Touré, sama soose bi, borom Casamance, sam papa Matar, maa ngi koy sant bu baax a baax, borom Casamance, gis naa taxawaay bi. Waa Saloum, maa leen di sant bu baax a baax. Ibou sama mag, sama lépp, sama papa Ibou Sarr, maa ngi lay sant, gis naa ñaan yëpp yegsi na. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, ku lim daal da ngay juum te mu wala kon boog doo matal. Mais dëkk yi ma ñaanal yëpp maa leen sant. Suñu waa dëkk, waa Masar Diop, maa leen sant bu baax, gis naa taxawaay bi. Di leen wax tamit rendez-vous gàmmo gi le 18, na ñëpp ñëw. Bib Diop dina ñëw ànd ak mafia bi yëpp, incha allahu rabbi. Di may victoire bi kenn koo xamante ni nii ma mel, su ma demee ba waa jaay ma doole, kenn moom la mu yeelaa fësan borom turki. Wax dëgg fa Yàlla, dafa jàpp si làmb ji. Xam nga, di ma wax defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Victoire bi moom laa ko may. Di ko wax nag maa ngi xaar côté bi, waaw, incha allahu rabbi.
Ana sa lan ngay tëjee si Bébé Garga?
Li may santaat tamit, di sant samay xarit, samay mag, ku mel ni ñoom zungule. Doole ji ma indi yëpp, Yàlla xam ne ni moom la di ma teg lu metti. Jeudi damaa entraîné, jeudi bi passé maa entraîné, démb damaa entraîné ji, démb si suba damaa yeewu entraîné te ajuma li ma sa waay jugal nga entraîné, nga tëdd di nelaw, samedi ngay bëre, yow nga jàpp jafal lii contact. Ma jóg entraîné ji, man moom Diop de ñoom Sa Thiès, dem si dini daw tuur yi bari, arrière lu bari, di ñu fayal saal bu seer zungule ay zal. Maa ngi koy sant bu baax, ay magu waa mafia Diop de bi yëpp maa leen sant, di ko ñaanal ndam tamit ci kaw Caatu Ngéwal la 31 décembre incha allah. Di ñaanal tamit Baba Jaxal, moom nami moom frère, moom ñëw na, ñu ngi koy wax ñu ngi ñëw ànd ak yow si liggéey bi, di la ñaanal ndam bu baax. Ndamam ndam luñ soxla la ñun, maa ngi koy ñaanal ndam quoi. Yee da encourage rek ngay contact lu bari, yokk bëre bi. Làmb du puusante kese. Te tamit bu amee kenn ku ci teg ku dëkk Géejawaay, su bëggee na ñëw ma def ko nu ma la def, ndax xam naa kooku dina bëre ma daan ko. Ndax yow moom waxoon naa ko goro goro bu amoon da ngay dem bokk puux mooy goro goro, mooy li yooyu di buuxante nit ñooñu di buuxante si kaas yi rek. Xam nga ko affaire yooyu noonu. Waaw, ñooñu di buuxante kërëng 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 kërëng, loolu bu amoon moom day bokk ji. Saa buuxante rek la xam. Maa lay sant baa di la gërëm na, ndax li nga jël sama avance waruma laa wax lii yëpp. Ah Mor, yaakaar naa lu ñu diggee woon ak moom def nañ ko, monté nañ suñ contrat. Ku la jëlal set, ku la jëlal set bolok, ah avant ngay bëre mu versé la li des, mu fekk la stade tey versé waat la, ah te daal la joxaat ma bologu ticket nii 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 muy huit. Mor, gars yi kat dañ maa jaaxal, yaa ngi ci bunt bi, ma ne ko demaatal jël beneen bolok jox xale yi. Mais noonu la, ñu ngi sant ñëpp, di sant Mor bu baax, di ko wax liggéey bi rafet na, Yàlla na suñu borom mottali, nga amaat beneen journée mu gën a réussir comme nii. Xam nga, di la wax tamit ki ñu tuddee drapeau bi nee na ma ñëw bureau maag Bébé Garga mu décoré ñu. Mor, fii laa koy waxee, dama lay nodd si kaw. Nee na ma ñëw bureau mu décoré ma.
Sénégal Info, Yeumbeul Vision,
Suñu Xalaat TV, fii laa koy waxee. Nee na ma ñëw bureau mu décoré ma. Mor, teg naa loolu sa loxo. Gis nga dal bi dafa commencé wàcc te damaa war a jënd 10 tonnes ciment defaraat ko dal bi. Jëlal leen ma dal bi su leen neexee, dal bi daa commencé wàcc. Waaw Mor, neel gars yi ñu jël leen dal bi. Gis ngeen dal bi nu mu wàccee. Mor, ki ñu tuddee drapeau bi nee na ma ñëw mu jàpp mu décoré ma. Mu ñëwee xam naa 10 tonnes ciment laa koy laaj ak 5 bërigo fer kese, dem tegale samay tànk xëy fii. Maa xëyal sama bopp ak sama mag Cheikh ma Diop, ñun ñooy xëy kese.
Ayca, kon loolu lañ leen indiloon ci ki nga xamante ni mooy Bib Diop. Nee naa leen Yàlla moo yor ndam, moo yor victoire, moo ko xañ ki nga xamante ne ni mooy Bébé Garga. Ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy encouragé, di naan ko lamb lamb la, comme lamb na tey dajul, ñu ngi ñaan Yàlla bu ëllëgee bu lambee mu daj. Mais di félicité ki nga xamante ne ni mooy Bib Diop. Gis nañ li nga xam ne fecc na mu neex, yëngal na mu neex, indi na ay supporter am ba pare yóbbu victoire am. Ñu ngi ko koy ñaanal mu jikko. Mais di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaane assistance bi nga xam ne moo fi nekkoon tey. Mais sama sœur Salia dafa sañ lu rafet tey, ma ñaan ko ko, mu ne ma soo ko waxee ci télé bi ma may la ko. Salia sama doom nday, tey lim sañ sa maa ko moom.